Sénégal, non, Sénégal dina baax de, Sénégal dina baax de. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Sama gars yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a nekk ci côté monteur bi, ñi may montel, parfois son bi nag day am problème. Voilà, mooy vidéo yi nga xam dañuy génn, de leen xoolaat vidéo yi bu baax a baax. Voilà, kuréel gu bees, kuréel goo xam ne Cheikh Yérim Seck moo ko jiite. Xam nga Cheikh Yérim Seck moom du sëgg fu dara nekkul. Chaque jour rek ci noos la bëgg di nekk saa su nekk, parce que loolu la gëm, loolu la jàpp ne tamit moo am. Voilà, moo tax xam-xamam dafa néew. Voilà, moo tax yaa ngi gis ni voilà, dajale na ay boo yoo xam ne jàpp na ni maanaam boo yii mën na noo sonal état bi fi nekk. Voilà, boo yii ay journaliste lañ, wala boo yi ay chroniqueur lañ, maanaam boo yi duñu dara ci li nga jàpp ne loolu mën naa nekk. Dégg nañ nag ngay wax ne sa kuréel gi, voilà, képp koo xam ne ni jàpp nga ne maanaam kuréel gi neexu la, génnal Sénégal. Voilà, parce que ni ngeen fi nekk 20 ans, loolu yéen la rek. Waaye jàpp naa ne Sénégalais yii, bu ngeen xamoon li xew dëgg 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 dëgg, du ngeen nekk fi naan da ngeen di jéem a taxawal ay kuréel ngir contrecarrer état bi fi nekk, ndax xam naa ne da ngeen ciy yàqule, du ngeen ci baaxle. Voilà, lu tax ma wax loolu mooy Sénégalais yi leen war a jox nopp déglu leen, ñooñu nopp bu bon bi la leen lan leen jox. Voilà, Sénégalais yi ngeen, yan Sénégalais yi ngeen mën a waxal pour mën leen a orienté ci seen kuréel gii nga xam ne ngeen ne, ndax da ngeen a wane fe ngeen jëm ba pare, mooy yéen bëggu leen Sénégal dem. Loolu ngeen wane moo tax kuréel gu du dem. Te mag te nag mu ngi sun kanam. Leen naan li ci kanam daa rawul ay gët. Te Sénégalais yi ngeen di waxal dañ leen a sut niveau. Yéen Sénégalais yi ngeen war a jàkkaarloo wax ak ñoom pour ñu déglu leen, moo tax ngeen sos kuréel gi. Sénégalais yi way te am classe te bëgg seen bopp te bëgg seen réew, dañ leen a sut niveau. Voilà, comme dañ leen a sut niveau nag, yan Sénégal ngeen mën a waxal kan? Xanaa Sénégalais yoo xam ne maanaam bëgguñu seen bopp dara. Te xam naa ne fii jeunesse bii ma gis nii bëgg nañ ci seen bopp dara, ndax xam naa amuñu temps, amuñu connexion bu ñuy yàq ci Cheikh Yérim Seck pour toog di ko déglu mu leen di orienté naan leen nii la ñuy def ak nee la ñuy def. Voilà, ñetti booy yi nga xam ne jàpp ngeen booy yi, voilà, booy yi nekk nañ ay booy yoo xam ne nii man damay wax ne maanaam booy xool daanaka amuñu kilifa te amuñu xam-xam. Voilà, yu baree bari nag ñu ngi ciy dugg. Loolu nga xam ne ñu ngi ciy dugg nag saa su nekk moo leen indil problème yi yëpp. Voilà, Cheikh Yérim nag jàpp na ne maanaam bu jiitee booy yi moom, voilà, lépp loo xam dafa ruus rek, lépp loo xam dafa jëm ci booy yi mooy seen jiit, ndax moom affaire noos la gëm. Voilà, jàpp na ne moom noos moo am ci àdduna. Voilà, jàpp na soli ay costume, jàpp ne soli weer, jàpp ne mën nay nax chaque jour saa su nekk population bi fi nekk, rawatina jeunesse bi. Jeunesse bi dañ leen a ëpp niveau. Loolu mooy dëgg. Loolu moo tax Cheikh Yérim mbir mi metti ci moom. Moo tax kuréelam gi muy wax ay 20 ans léegi mu tas. Voilà, ndax kuréel gi dafa wane boppam fi mu jëm ba pare, te maanaam départ go wane fi nga jëm. Te dèjà kuréel gi li nga xam ne ni moom la njëkk a wane mooy ki ci njëkk a bopp bi ngeen defee seen conférence de presse ba pare bi aman dooy génne moom dañ koo jàpp. Ndeke moom def na ak tojaange. Voilà, ba pare nag bëgg a profité ci loolu noonu pour wax ak Sénégalais yi. Mais la nga def ba tax ñu jàpp la, boo eggee foofu noonu dina leer nañ ci bopp nit ñi. Réew mi soppeeku na, réew mi jub jubal lañ wax. Amul man maay diw, amul man maa am image bi, comme ci mën a doon boo nekkul ci yoon wu jub, voilà, bëgg di dëngal, da nga xam ni yàgg takk der yi la. Voilà, boo demee ci kanamu takk der yi moom lépp dana leer. Voilà, Macky Sall nekkatu fi. Voilà, jub jubal la fi ne, Bassirou Diomaye Faye ak kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Voilà, seen kuréel gi nag yërëm naa leen, ndax kuréel la goo xam ne ni ñan ngeen di waxal, ñan ñooy boot ci seen ginnaaw? Xanaa Sénégalais yi nga xam ne jëmuñu fenn, te fii koo gis am na fu mu jëm. Ci Sénégalais yi nga xam dañoo way deng, xam ñi ñuy topp bu baax, seen bopp yi nag yuur nekk ci. Waaye Sénégal yi nga xam ne nag, voilà, yaa ma gën a xam ne Sénégal moom daa yaatu, dafa am ñoo xam ne ni moom, voilà, jëmuñu fenn, ku woote ñu topp la. Voilà, Sénégal dana defaru ela kulli leen. Ñii li ñuy def nii xam nañ ni yàqule nañ, xam nañ ni mënatuñoo am dara.
Mënuñoo jaar ci yenn bunt. Bu fekkee ne da ngeen a jàpp ne maanaam bu ngeen defee kuréel doon benn, doon wenn say, da ngeen mën a am li ngeen bëgg. Déedéet, xam-xam rek bu wóor te leer. Ay fen ak nax moom dañ cee deñ. Voilà, képp kuy fen ak nax, naxal sa bopp, fen sa bopp. Waaye bu dee Sénégal yi moom, waaye yaakaar naa ne dañ nañ ci ak fen, dañ nañ ci ak réer. Voilà, kon yaakaar naa ne dajaloo nañ, doon nañ benn, dina tax ngeen mën a am financement wala da ngeen tax ñu mën leen a jël, jàppale leen, dugal leen ci. Loolu mooy nax ngeen seen bopp. Seet leen bu baax a baax fi ngeen teg seen bopp. Voilà, seet leen bu baax tamit ci li ngeen di wax. Voilà, loolu nekk na loo xam ne nii.